Tax na ba ñoom ci seen bopp apparemment dañoo gën a mer.
Oui, ça c'est sûr, parce que boo gisee ñoom ñëpp daanaka dénoncé nañ anam ñi nga xam ne nañ leen daggee et niñ ko defee. Donc loolu jàpp naa ne véritablement mënoon nañ ci bañ a yegg, et d'autant plus que li ci gënoon a am solo moom mooy peut-être nekk à la table de négociation, jéem a xool véritablement nan nañuy def pour dépasser quand même li nga xam ne moom mooy problème bi nga xam ne moom la ñuy dund. Mais on était plus dans la menace, ci ay xoqatal ak ñoom seen ci ñoo xamante ne nii xam nga ne saa waay ñoom ak doole gi ñu am, surtout tey bu ñu jógee ne dañuy paralyser le secteur éducatif, mais amagoo moyen yooyu wala amagoo tey jii nii alternative par rapport ak justement li nga xam te ne nii moom mooy seen mobilisation yi ne mel. Donc jàpp naa ne lu waxtaan lijjantiwul, leneen mënu ko lijjanti, et d'autant plus que ñoo xamante ne nii dañoo nekk ci réew mi, xam li fiy xew, xam li ñuy dund, xam la nga xam ne moom ngeen di doxalee. Mais ñooñu tamit, pour nga muñ loo leen, il faudrait que véritablement nga mën a teg ci ñoom, nga teg seen loxo loo xamante ne nii dina leen ko mën a jaral. Mais munoo ñëw jël 5 milliards séddale ay nit ne ñoom yooyu yaay ñoo xeex projet ba, ñëw jël ay xaalis yoo xamante ne nii yaa ngi koy séddale de gauche à droite, jël xaalis boo xamante ne nii nga ne wéy lii de suñuy yëf la, ñun ñoo ko moom, en terme de privilège, en terme de caisse noire ak ñoom seen, ba pare bëgg ne enseignant bi nga xam ne moom it ma ngi nekk ci classe ba di dang-dang suba ngoon guddeeg bëccëg warul mën a aspirer à un mieux-être. Donc loolu jàpp naa ne ay njuumte la yoo xamante ne nii état mi ngi ci te nekkul loo xamante ne nii moom mooy li gën dans ce contentieux là. Ñoom ñoo ci nar a gën a am ay jafe-jafe. Parce que tey jii nii benn bu fekkee dañoo paralyser le secteur, le système éducatif, xale yi du ñu jàngi, bu ñu demee seen kër ya mer ga gën a yokk, parents yi gën a yokk, et dites-vous bien que loolu mun na am ay njeexital tey jii nii bu ñu demoon ci ay élections ak yeneen ak yeneen. Donc jàpp naa ne am na ci yu bëri yu ñu war a mun a moytandiku. Enseignant bi, Macky a fait tout pour revaloriser le statut de l'enseignant, et jàpp naa ne ñoom lu ñu waroon a ñëw moom mooy gën a taxaw ci mbir moom, mais nekk fi engagé ay bras de fer di dagg ay salaire nit ci loo xamante ne nii quand même teguwul ci yoon aussi. Loolu war nañ ko mën a moytandiku.
Mamadou Fofana, jëm ba léegi ci kopparu payoor yi nga xam ne dagg nañ ko jàngalekat yi, secrétaire général bu OIS, Organisation des instituteurs du Sénégal, moom tam yëkkati na ci kàddoom. Babacar Mbaye Ngaraf jàpp ne gouvernement bi dafay cokkar bi jàngalekat yi, te loolu moom waruñu ko bàyyi mu jàll, te ñëpp dañoo war a ànd mën a taxaw xeex li nga xam ne moom la jàppee ni ki injustice. Babacar Mbaye Ngaraf jiite OIS ci jokkoom ak Nanko Bakayoko.
Gis nañu ni sax jàngalekat bi saa buy ñaxtu àqam ak yelleefam, au lieu nga ubbi waxtaan nga jaay ko doole dagg salaire am, da ngay yokk ak cawarteem, da ngay yokk mboolo mi, da ngay gën a taral xeex bi. Xuuf gi nguur gi xuuf salaire jàngalekat yi, di leen dagg ay 10 000, ay 20 000, ay 30 000, ñenn ñi sax lu jege 40 000, bu ko tuddee ponction, te loolu gën a nduru ak sàcc. Loolu moo tax ñu dem ci yoon boo xam du yàqal dara nag ci xeex bi, ba nguur gi dellu ginnaaw ci li muy def te mu gën a nduru ak sàcc que ay ponction. Ñi ngi wax aussi opinion bi, parents d'élèves yi, élèves yi ak xaritu école bi, que ni nguur gi dafa mel ni dafa taxaw temm ci saboter école publique bi, ndax lii ñuy laaj amu ci dara lu bees. Kon bàyyi ba tey di bëgg a lay réew mi amul xaalis, te ñàkk xaalisu réew mi terewu leen ñoom lañ bëgg yëpp ñu koy def. Loolu du mën a jàll. Di lancer un appel ci jàngalekat yi ak organisation syndicale yi, muy G7, muy G20, muy autre cadre. Nguur gi war nañu ni bu ñu boolewul dinañu faagal s'unir ou subir. Ñun nag ñooy choisir.
Forum du justiciable nag di feelu jàngalekat yi nga xam ne dañoo dagg seeni salaire ndax ne grève yu ñu dem. Seen njiit Babacar Ba jàpp ne lii tam mesure la boo xam ne nguur gi tegu ko fenn, te état bi sax li mu jàpp moom mooy dafa waroon a mën a taxaw ci jàmbatu jàngalekat yi nga xam ne teg nañ ko ci table bi te ba léegi amuñu ci saafara. Babacar Ba jiite Forum du justiciable ak Younoussa Baldé.
Pendant que enseignant bi di réclamer de meilleures conditions de vie, mais les inspecteurs des impôts et domaines, les contrôleurs des impôts et domaines, les inspecteurs yi nga xam ne ñoom ci yeneen régie financière lu ci mel ni ay trésor, mais tous les 3 mois dañuy am ay fonds communs. Li gën a ndaw dañuy recevoir ay dizaines de millions loo xam ne bokkut ak dara ci seen salaire. Ñu séddoo ay fonds communs yoo xam ni xaalis bu weex tàll la. Léegi ngeen ni tey enseignant bi du réclamer de meilleures conditions de vie. Pour lan tey les inspecteurs des impôts et domaines ñu am traitement boo xam ni ay privilèges yoo xam ne tey enseignants yi amuñu ko? Alors loolu c'est pas normal, te pourtant ñoom ñoo bokk fi ñu jàngee, ils ont les mêmes droits. Léegi nag li ñuy demander mooy pourquoi état du Sénégal nanguwul wax ci question fonds communs yi? Pourquoi ce régime n'aborde pas la question des fonds communs? Te yow nga ne dañu nekk ci contexte boo xam ni c'est un contexte économique très difficile, nga ne ñëpp dañu serrer ceinture, enseignant bi ak ñeneen ak ñeneen, les inspecteurs nekk dans les régies financières, nga bàyyi leen traitement déséquilibré boobu entre les fonctionnaires sénégalais Loolu c'est pas normal et c'est inadmissible.
C'est pas normal, c'est inadmissible. Thierno Diop, jàngalekat yi kon dafa mel ni apparemment wéetuñu ci seen xeex bi.
Waaw, xam nga man noonu lu ma jaaxal parfois ci gouvernement bi. Yow ana lañ doon wax ñoom bi ñuy doog a falu naan xaw ma lan, comme nee nañ ñii dañoo bañ a liggéey, ñu dagg seen salaire. Waa Pierre Simon, ana ñoom li ñu doon wax pointage numérique xaw bi ñuy doog a falu ne heure bi, est-ce que boo demee ci bureau yi, ñaata nit ñoo nekk heure bi seen bureau? Pourtant booy fàttaliku, xam nga gars yi ñoom dañuy def ay affaire, gars yi di gaaw a fàtte. Faut pas être amnésique, xam nga loolu. Léegi est-ce que ñooñu tam xanaa dañuy dagg seen salaire? Parce que comme ñoom ñoo ko waxoon ak xëyu Déthié, sama kii, sama xarit Déthié Fall, fajar gi muy fajar yooyu.
Xam nga vraiment ba léegi.
Waaw, ndax Déthié gi xëy fajar ba tey? Keroog dañuy fi laaj question bi. Nañu bàyyi caaxaan daal. Vraiment ñu def attention ci am na yoo xam ne dafa sensible, kenn du ko foyet, parce que malheureusement populisme ak démagogie lu bëri lay lal. Enseignants yi ay pères de famille lañ. Bon, ñoom ñu si bëri sax yéen lañ jàppale woon. Bon, léegi tey xam nga ku nekk xam nga ne salaire tey Sénégal lu mu toll, njëg yi dafa cher lool, parce que luyaas cher na, pouvoir d'achat bi maanaam cher na daal. Xam nga léegi kon war nga mën a xool yow naka ngay waxtaanee ak ñoom, vraiment mu am genre indexation. Et puis ci deuxième élément bi, xam nga loolu la ñuy wax mooy li ñu naan système indemnitaire, wala en tout cas nit ki bu ñu ko fayee salaire ba pare, beneen xéewal gi nga xam ne moom moo ciy tegu. Administration bi dafa am ay corps yoo xam ne leen privilégié par rapport ak enseignants yi. Dafa mel sax ce sont les enseignants les parents pauvres de l'administration sénégalaise. Te comme ni ko waa ji waxee, wax na dëgg, ba ci boolee ba université bi, c'est-à-dire que professeur université bi agrégé sax, nga xam ne ki nekk inspecteur impôt wala douane ak yëpp moom moo la jàngal, moom il est moins nanti. Xam nga loolu tamit il faut que ñu xoolaat ko daal. Xam nga waxuñu sax xëy na mën nañ comprendre tuuti inspecteur impôt bi ëppee ko tuuti avantage sax gaa peut-être parce que façon liggéey bi muy liggéey la quoi. Mais au moins moo am benn genre rationalité. Mais déséquilibre yi, Pierre Simon Faye, écart yi dafa ngand ci administration bi d'un corps à l'autre. Loolu maa ngi fàttaliku am na livre Madiambal Diagne mu bind ci Amadou Ba. Nga xam ne moom bokk na ci ñu instauré lii gën ko bon ñu gën a exacerbé affaire fonds commun yi bi muy jiite impôt et domaine. Mais même Amadou Ba sax, il paraît que doon na intégré bu faloo ñu revoir ko, parce que c'est une vieille doléance loolu. Bon, xam naa ne suñu mbokk yi nekk impôt, boo ko tuddee moom fonds commun lañ lay móolu, mais il faut ñu wax ko parce que dafa amul benn équité. Et puis bul fàtte régime la boo xam ne bi mu ñëwee ba tey dafa am lu ñu naan injustice fiscale. Bi ñëwee ba tey ay xeetu impôt yoo xam ne nii di ko teg Sénégalais yi. Fi mu ne nii, comme ni ma la koy waxee keroog, jumaa yi rek ñoo fayu impôt ci réew mi. Église yi laa xamul nag. Mais boo xoolee donc daal toute catégorie de citoyens tey ñu leen di teg ak ay impôt, loolu lépp dafa renchérir coût de la vie bi, te étudiants yi ci lañ bokk. Li ngeen teg ci affaire mobile bi, xam nga waa ji bu defee transaction sax après ñu teg ko benn impôt, mais loolu après enseignant bi da koy ressentir véritablement. Man je crois que comme yéen a woote dialogue, pacte de stabilité, woote leen waxtaan, parce que ragal moo gën raglu, te boobu ba tey nappe kese ngeen di def nag.
Ma leen di gërëm di leen sant. Xam naa ba ci kanam moom. Foofu na tës mu ngi lay xaar. Thierno, bu suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Bu soobee sunu borom.
Jërëjëf, merci.
Ñu wéy ci xibaar yi ak diwaanu Thiès. Waa Sonaged ñi ngi jàpp ci waajtaayu feetu indépendance bi, ndax xam ngeen ne bii di ñëw dëkk benn dëkk ñaari gaar lay fas yéene amee. Waa Sonaged nag tàmbali opération ngir mboolem luy mbalit ca biir dëkk ba ñu mën ko faa jël lépp nag, ñu tuddee ko opération Corps 7. Waa mairie bi di ko rafetlu ngir waa Thiès bu ñu yeggee ci indépendance bi ñu mën ko def ci anam ya gën. Reportage ca Thiès, Pierre Claver Pouy ànd ceeg Mbaytal Xuma.
Di ab opération mag bi nga xamante ne ñu ngi ko duppee Corps 7 ngir setal Thiès bi waaj a dalloo feetum indépendance bi. Maire Thiès di docteur Babacar Diop yokk ci Corps 7 waajal indépendance, mu jàpp ne setaayu dëkk bi lu ko yitteel la.
Dañu jëm ci bés bu mag, président de la République war a ñëw ak gouvernement am ak institution yi ak ay ganam, ñu war a ñëw Thiès. Ca ñëw Thiès boobu, li ci war a jiitu dëgg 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 mooy dëkk bu set, ndax bés bi ñu jëm di indépendance bi, défi bi ci jiitu mooy discipline ak propreté.
Bile di ñaareelu édition ginnaaw Kaolack bi ko dalloo woon daaw. Waa Sonaged nag mobilisé lu ëpp 250 agent. Directeur général bu Sonaged di Khalifa Ababacar Sarr xam ne daal 15 fan balaa indépendance bi daanaka liggéey yu mag yëpp daañu ko def.
Nag tey mën naa ne 250 teew nañ fi, mais incha Allah engins yi aussi lu mat 50 la ñu waxoon, mais xajul fii yëpp ci gaare. Dañuy renforcer waat loolu pour balaa gan ñi di jege si sax ñu mën a taaral dëkk bi ba mu ràññeeku.
Ñoom ñooñu lee di waa Sonaged xam ne suñu bëggee wéyal liggéey bi dëkk bi set, faw daal askan wi soppi doxalin ci wàllum set gi.
Leneen ci wàllu xibaar nag, Sénégal di sàkku jàmm ca Moyen-Orient ginnaaw fitna gi nga xam ne moom lañ fay dégg depuis samedi ak opération militaire yoo xam ne waa États-Unis ànd ceeg Israël ñoo koy def ci jamono ji ci kaw ba Iran, ba sax faat seeni njiit li. Sénégal nag ne ci ab communiqué boo xam ne ministère de l'Intégration africaine, des Affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur moom moo ko siwal nag démb, di wax taxawaay bi nga xam ne moom lay faral di am ci bu ay amee, di woo ñëpp nag ci jàmm, ñu ànd ak dal ba saafara mën cee am, jàmm mën a dellu soit ci mbokki doomu aadama yi nga xam ne ñoom.